Bu dox ci digganteem ak ministre Mame Mbaye Niang.
Ay avocat Mame Mbaye Niang ñoom ñoo doon def seen observation orale doore ko ci suba gi ba ci ndorteelu ngoon gi. Ñu daal di dakkal audience bi, ñu tàmbaliwaat ko bi 5 waxtu ci ngoon jotee, daal di jox kàddu gi ay avocat Ousmane Sonko. Ñoom itam ñu daal di wax. Abdoulaye, fii la ñu ci tollagum.
Waaw, ñi xaar fi wànneen di mujj ak gëtam jëm si li nga xam ne mooy pourvoi en cassation bi. Avocat Sonko yi tamit, bu ñu fàttali ni dañoo dugaloon li nga xam moo di exception d'inconstitutionnalité. Donc si fànn woowu nag, mbir mi daanaka dañ koy dàq, waroon dàq su dee ñu toppee avocat yi nu ñu ko expliqué, ba fi nga xam ne mooy à peu près le 4 février su ma juumul, pour ñu mën ko saytu. Waaye lu monsieur am rek mooy verdict boo xam ne daal ñëpp ñu ngi koy xaar. Léegi nag, lan la Cour suprême di décider? Ndax dafay dëgg wala dafay neenal? Dafa naan loolu dina am solo pour ñu xam effectivement la say topp lan lay doon.
Mu ngoog, ñu wax nag ci leneen mu ñeel parrainage yi nga xamante ne ñu nga koy saytu ci Conseil constitutionnel. Tey kon di ñeenteelu fan bi. Ni ki tey ci suba, 10 dossier yu candidature moom moo jàll ca kanamu commission de contrôle bi. Lañ ci mën a jàpp nag mooy ñetti candidat yoo xamante ne jàll nañu, yeneen ñett yoo xamante ne dañuy jaaraat ci kanamu commission bi mottali li nga xamante ne moom moo leen dese. Am ñett yoo xamante ne dañ leen a mujj kontal. Ñoo andu ci ak Younoussa Baldé.
Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar, Anta Babacar Ngom ak Khalifa Ababacar Sall jot nañu valider seeni parrainage.
Moo tax nous, on a la fierté de présenter aujourd'hui ki nga xamante ne moom la ñu gën a waajal pour mu nekk président de la République, mu exercer la charge de président de la République. Donc heureusement, c'est tout heureux que ñu valider justement son parrainage.
Waaye ci ñetti ñi, Anta Babacar Ngom rek moo opté woon ngir parrainage ñeel citoyen yi.
Am nañu 45 238, sachant que le minimum bi nga xam ne nii moom la ñuy laajte pour nga jàll mooy 44 231. Ñun ci 10 région la ñu misé woon, te 10 région yi ñu misé woon yëpp, Yàlla def na ci jàmm.
Diggante parrain yu ñu war a régulariser ak it doublon, Abdoul Mbaye, Mame Boye Diao ak Mimi Touré, ñoom daañu delluwaat ci kanam commission contrôle ñeel parrainage yi.
Fii jële naa fi ñetti xibaar yoo xamante ni amuma ci benn bu ma comprendre. Bi ci njëkk nag mooy bu région de Saint-Louis. Région de Saint-Louis, ñun ñu ngi ñu fa affiché zéro.
Ci jamono boobu, Abou Nguet, Alpha Thiam ak Cheikh Alassane Sène, ñoom seeni parrainage dañ ko invalidé.
Ba tey ca Conseil constitutionnel, bari na ay mandataires yu fay ñëw di déposer ay requête, ku ci mel ni candidat indépendant Omar Silla mi dem déposer ab requête ngir sàkku ñu jubbanti yenn njuumte yoo xamante ne jàpp na ni am na ci parrainage am. Ñu ond ci ak moom, mu àddu ci micro.
Maanaam ñoom, maanaam xamal ni ma sa clé informatique mënuñu ko exploiter, bu cee sukkandiku pour rejeter sama candidature. Loolu laa nanguwul. Moo taxoon ma ñëw tey déposer recours pour que ñu xoolaat ko. Wax naa leen deuxième clé boo xam ne si moom mën naa génnee région yëpp, donc avec un nombre de parrainage de 58 975, avec même une caisse contenant un surplus qui pourrait être exploité en cas de doublon. Donc dans ces conditions, en tout cas, je n'accepte pas que un problème informatique qui ne relève pas de notre responsabilité puisse être à la base du rejet de notre candidature.
Mandataire national bu coalition CAP 24 ñeel candidature bu Aliou Sarr, moom itam déposé na ni ki tey ci suba ab requête ca Conseil constitutionnel. Moom itam muy sàkku ci commission de contrôle parrainage yi mu jubbanti yenn njuumte yoo xamante ne nemmeeku na ko. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom Mamadou Ndiaye, ay fichier parrainage am ca diwaanu Kaffrine dañu ko supprimer ci cléwam. Abdoulaye, ñu gis ci cas yi mandataire yu bari yoo xamante ne dañoo jàpp ni erreur dafa am, soit ci seen ay parrainage yu ñu gisatul ci clé bi, wala sax ay clé yu baaxul.
Waaw, ba mbir moom nag dafa doy waar, parce que tamit ba mu ubbee ba léegi ñi gis ñu naan ay fichiers inexploitable, maanaam yoo xam ne kenn mënu ko tijji ba koy saytu. Donc mbir la boo xam ne il faut ñu am ci ay éléments de réponse. Waaye tamit li nga xam ne mooy souvent nit parrainé nit ba pare, ñu ñëw ñu ne ko parrain yooyu nekkuñu ci fichier bi wala yu demee noonu. Te ay lay woon am na ñoo xam ne seen carte d'identité dañ ciy bind électeur ndax am ñu ngi ci fichier bi, ak ñoo xam ne dañuy bind seen carte d'identité ne peut pas voter alors que ñu ngi ci fichier bi. Donc bari na ay mbir yoo xam ne daal.
Ba fu ñu toll nii dese naa leer si li nga xam mooy xew boobu ba léegi. Boo gisee kaw Mimi Touré, moom mi ngi laaj ay parrain yoo xam ne Ndar la ñu bàyyeekoo woon, parce que ràññeeku na ni moom Ndar zéro lañ ko fa defal. Léegi ndax dañ ko delloo, war a delloo ay parrain wala erreur la, on ne sait pas encore. Moo tax fu mu toll nii daal, fu mu toll nii parrainage ba tey ça suscite encore beaucoup d'interrogations jëm si li nga xam ne mooy le modus operandi bi nga xam moom la ñu teg pour véritablement am ay éléments de vérification exhaustifs, pertinents, objectifs, jëm si li nga xam ne mooy respecter fiabilité par rapport au fichier ak li nga xam mooy transparence par rapport ak li nga xam mooy saytu bi.
Mu ngoog, saytu parrainage yi sax, Abdoulaye, dafa am loo xamante ne indi na ko ci leeral ci bëtu sénégalais yi, ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am mbébét jiite réew mi ak itam seen représentativité. Dëgg la ni parrainage bi mënuñ cee xayma tolluwaayu nit ki, waaye day joxe idée rek ci daraja bi wala li nga xamante ne kon moom la leen nit yi di gisee fii ci Sénégal. Waaye nag lenn nemmeeku nañu ko, mooy bu ñu gisee li tax ñenn ñi ñu gàntal leen, dafa mel ni ñoom xamuñu solos élection yi ñu war a tabb njiitu réew, wala dañu am yeneen i ambition yoo xamante ne waxuñu ko. Ñu ond ci ak commentaire bu Evelyne Mondjouba.
Ngir wàccoo ak sartu démocratie, bépp góor wala jigéen ba matal li ñu laaj ngir mën a samp ndënn ci jiite réew mi, am nga sañ-sañu def ko. Ci sañ-sañ googule la lu ëpp 200 nit yëkkati seen kàddu nee ni dañoo bëgg a jiite suñu réew. Ba ñu demee ba dara desul lu dul ñu saytu seeni ay dossier, Conseil constitutionnel la mu jot ci ñooñu le ëppul 90 nit. Ci étape googu ñu am ci ay mbetteel yu bëri. Ñenn ñi seeni dossier parrainage li ñu ci laajte jegewuñu sax xaaj ga. Ñeneen ñi amuñu casier judiciaire. Mu am ci ñoo xamante ne ni sax caution gu ñu waroon a tàmbalee fay di 30 million ci suñu koppar defuñu ko. Mu am ci ñoo xam ne dem nañu bay waaj a seen étape boobu, ñoom faf nañu bàyyi. Mu ay candidature yu niroo comme ay candidature yu caaxaan. Ba tax na sax ñu am xel ñaar ci lan moo waraloon dëgg-dëgg ñooñu samp seen dënn nee ni dañoo bëgg a jiite suñu réew. Ndax bu ñu wéetee ñoom rek xam nañu ni seen représentativité weesuwul seen bopp. Te gën a yokk dooleel ñii di wax ni démocratie newul régime bii gën ci régime yépp. Kon nag naka la ñuy encadrer exercice bile ba ñuy samp seeni dënn ci élection présidentielle mu nekk ay nit yu mat a wóolu, ñu xam importance su nekk président, mu nekk loo xam ne war nañ cee xalaat bu baax a baax.
Dañuy des ci wàllu parrainage bi ba tey, loo xamante ne dafay gàntal bu baax a baax démocratie bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi li di analyste politique di Pape Diogoye Faye. Mu jàpp ni faw ay mécanisme yu dëgër yoo xamante ne dina mën a sécuriser parrainage bi, bu ko defee ñu mën a moytandiku doublon yi. Ñu déglu ko.
Parce que boo xoolee bu baax a baax parrainage yi, pratiquement ce sont les mêmes parrains, ñoom ñooy dem un peu partout ci parti yeneen yëpp. Da ngay gis kenn koo xam ne ci certainement boo xoolee carte d'identité di nga ko fekk ci six wala sept candidats wala 10. Voilà, donc da ngay gis ñoo xam ne c'est des marchands de carte d'identité yor seeni valise, ñoo xam ne sax dañuy remplir ay faux numéros. Donc il faut que candidats yi aussi soient sérieux, bañ a dem di négocier ay carte d'identité ak ay parrainage.
Abdoulaye, bu ñu gisee ñenn ñi lii mu parrain yi ñu yóbbu ak doxalinu ñenn ñi, en tout cas dafa mel ni jëruñu au sérieux élection yi ñu jëm.
Xam nga, fonction présidentielle mooy fonction bi gën a kaw ci réew mi. Te du fonction boo xam ne fonction wu caaxaan la. Du fonction boo xam ne da ngay tëdd ba gént mel ni saa yi ay malaaka ñoo la dee ne la suba demal poser sa candidature. Oui, là da nga dem seeti ab nit koo xam ne nee nañu borom xam-xam la, mu ne la da ngay nekk président. Je pense que président ëpp passé na loolu. Liggéey la, jaar-jaar la, dundin la. Te de ce point de vue là, jàpp naa ne nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg a ñàkkal fula, ñàkkal fayda la fonction présidentielle, ba nga xam ne da leen di jaral ñu dem jëli fiche parrainage, dem wuti 100 parrain.